Xam lu ma lay laaj, nga defal ma sa biographie, nga présenté wu, parce que sëñ Bada da nga bëri facette, macha Allah. Boo doon présenté ñamal ñu tuut kan mooy sëñ Bada, ndax ñii nee nañ sëñ Bada chroniqueur la, chef religieux, ñi bëri ne sax sëñ Bada nag day jaxase.
Sëñ Bada sàcc la, dóorkat. Maay sëriñu band yi, maa ngi nii.
Sëñ Bada, dégguma la.
Ah, looloo am. Man dóorkat laa, maay sëriñu band yi, maa ngi nii.
Kon daal jàpp na ne wuy yeeg agresseur yi, bandi yaa seen sëriñ.
Maay sëriñu band yi. Ñooñu rek doon ay bandi, bandi yaa ngi ci biir kër yi toog sañse di silvissé.
Waaye ñi gis sëñ Bada à chaque fois bu dara amee nga génn wax ci. Sëñ Bada, fit bi nga àndal, lu ko waral?
Waa dëkk ci réew mi rek, di wax dëgg, di def dëgg, loolu rek la. Waaw, loolu kese la. Sur le mara du peuple.
Sëñ Bada, ñi gis actualité mënuñu ci ñàkk bañ a waxtaan, te noo gis sànq rek temps yi ci ginnaaw ñi gis opposition bi dem ci le khalife général des Mourides, mbirum tàndarma am ci, ñi ne sëñ Mountakha moo joxe tàndarma ji pour Sonko mën a arrêté grève de la faim bi. Loolu information ba dégg nga ko?
Dégg naa ko, waaye du dëgg, du dëgg. Sëñ Mountakha buy jox tàndarma dana jox ku ne tàndarma ba mu des Ousmane Sonko nekk ban tëj ko prison mu koy jox tàndarma. Loolu du ko def. Bu ko joxee tàndarma mu lekk ko dee nga. Léegi ñoom ñooñu ay Mollah Morgun nga xam ne ñooy taxaw di saaga sëriñ bi, ñooy taxaw tey ji naan sëñ bi tey ji moo jox pro tàndarma gi, bu ko joxee bu ko lekkee faatu. Léegi ñu ne voilà, sëñ Mountakha tëjlu na Ousmane Sonko, rey na ko ci prison ba. Sëñ Mountakha du def loolu, yu doy yooyu du ko def.
Sëñ Bada, foo teg loolu?
Barke Alxuraanu Karim, sëñ Mountakha joxewul tàndarma. Tàndarma jooju leneen na ko taxu jug, dañ koo filmé waale. Ñoom binoo nañ fa yóbbu ne ko ñaanal Ousmane Sonko. Noonu la kaa bi de. Man dëgg rek laay wax, ci réew mi laa dëkk te dara ump ma ci réew. Man kilifa yëpp laay waxtaanal, waaw.
Kon ay sos la.
Ay sos la, du dëgg. Voilà, loolu kay la ma la ba ñu ma ci ba cour de la xëy, du dëgg laa la xamut.
Kon tey buñ la woowoon, leer na la li nga wax, da nga ciy dellu ni sëñ Bada, sëñ Mountakha jeexul dara ci tàndarma.
Barke Alxuraanu Karim laa la wax, billaahi kitaabullaahi, sëñ Mountakha joxewul tàndarma, diglewu ko sax laa la wax, du ko def, joxewu ko. Bidon nañ fa yóbbu, ñoom bidon nañ fa yóbbu, jox ko sëñ Mountakha mu ñaanal leen ngir ñu jox ko Ousmane Sonko mu kii Ousmane Sonko. Sëñ Mountakha bu ci Ousmane Sonko lekkee ak bu lekkul, lu mu ci mën?
Ah mais dama dégg ñu ne dem na ba ci buntu prison bi, gars yi ne leen doo leen dugg. Loolu est-ce que sañ ngeen ko def?
Prison daal kër jàmbur la, du n'importe quel kër ba dugg ak a génn heure bu la neexee wala yóbbu lu la neex. Kër jàmbur la. Ousmane Sonko wax naa wax a wax ba tëj ko. Yaa ngi may dégg foofu nag, loi jàmbur moo fay dox. Nekkul ne loo fa bëgg a dugal dugal wala loo fa bëgg a wax wax. Seen wax moom ci biti la yem, ci kaw la yem. Waaw, loolu la.
Sëñ Bada, li ngay wax bu ma déggee sa wax day mel ni yow APR nga.
Non, du ma APR. Man damay wax dëgg rek, man dëgg rek laay wax, parce que mënu ma comprendre nit aussi ñu tëj ko kaso mu naan day grève de la faim ak yooyu. Na tëdd kasom. Ñaata ne nañ tëj kaso te ñu ngi tëdd seen kaso coolement ci ngor ak ci diine. Kaso da nga koy tëdd, waaw, nan la ko tëj kaso, fan wu gudd la koy tëdd, nan ko ñaanal fan wu gudd, loolu kese la, amul leneen.
Mais bu fekkee ne dafa jàpp ni dañ ko tooñ dugal ko foofu tamit, nit ñi seetaan ko, ñun ay avocat am duñ ko gis, ñun aussi tamit lekk yi ñu koy jox ñoom ñoo ko jox, est-ce que jàppoon loolu dañ ko tooñ?
Kaso daal yaram bi ñu xamee kaso ba léegi, loo fa lekk dan la kaa jox, te buñ la ko dee jox faaw ñu indi ko ci pénitencier yi, ñu xool ko, vérifier ko, parce que ñoom ñoo yor sa kaaraange. Noonu la demee, ñoom ñoo yor kaaraangeem. Loolu la, loolu rek la, amul leneen.
Kon daal jàpp nga dafa war a lekk daal.
Ah, dina lekk moom, ku lekkut dee, te gars yi kenn ñemewu ci dee. Ku la wax damaa ñeme dee waxul dëgg, dana lekk de ñoom ñëpp.
Mais ñi jàpp ni Sonko dañ ko seetaan ndax gannaaw bi nekkee ci biti nag réew mi saa bu waxee xale yi génn, xale yi ñoo ko waxoon fii ci parcelle, dañuy ànd ak yow dem ànd ak yow ñibbisi, xale yi nar pare ngeen, ñëpp ne ko pare nañ, nga gis ne buñ ko téewee ba léegi mu nekk situation yu critique, xale yi seetaan ko, lu waral loolu?
Gars yi de taabul sax taaluñu ko, maanaam rond point sax tàkkut. Sénégalais moo mel noonu. Sénégalais dana wax a wax a wax ba dugal la nga dugg ci kàmb goo xamante ne boo moytuwut di nga bëgg a génn mu tëla. Looloo dal Ousmane Sonko. Waxal na ñoo wax a wax a wax ba dugal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nga jël na ay engagement am. Ousmane Sonko la mu wax def na ko, waaye ñoom ñi topp ci ginnaawam di wax, di commentaire, di saaga ci internet bi, ñoom ñëpp li ñu wax kenn defu ko ci. Bu leen ñoree ñoom ñi ne si, rawatina ñi nekk Europe, sàcc yooyu ay tunkara, nañ jël vol ñibbi si ñëw Sénégal, dem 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 fële jam ñaajo moo gën a jege, mais duñ ko def. Waxuñu dëgg, dañuy sóob.
Mais bu dee ku ñëw tamit ñu tëj la, dinañ bëgg a ñëw.
Ah, kon kay ñu noppi nga te bàyyi yàq der gi te bañ a jël ay engagement, te xam ne réew mi ay carte la, moo fiy fale, moo fiy folli. 2024 léegi mu jot, incha Allah rabbi. Waaw, ñu dem élection, voté, que le meilleur gagne. Loolu kese la, amul leneen. Réew mi fi mu toll am na jàmm.
Mais ban situation nga gis ci waa Pastef fi mu toll?
Man parti boobu dootuma ci waxati, parce que léegi Macky Sall nee na ku ci waxati moom, ñaar ñu ci toog di waxati ba moytu ñu tëj la. Moo tax du ma ci waxati daal. Man tourné naa passe boobu, et puis loolu du wax léegi, xewatuñu quoi.
Pastef daal gis nga gisul.
Non, dan loolu parti loolu xewatu, du waxtaan. Loolu boo ci dee waxtaan sax gars yi du la suivre léegi, du waxtaan.
Mais ñëw ci mbirum showbiz, mbirum actualité, ñu gis gannaaw mariage Aline Seck bi, problème yu baree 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 am ci, muy wàllum Sala Sow bi ak Awa Baba Thiam. Noo jàngat affaire yi?
Waaw, li ma jàngatee affaire yi, xanaa kay di nuyu Sala Sow de passage, di wax ne suba incha Allah rabbi samedi, jëkkëram ji ju baax ji Elimane Lam dafa war a inaugurer sax stade Liberté 6 bi nga xam ne moom la tabaxal xale yi, nga xamante ne nii xale yi amuñu woon fu ñu footballé, amuñu fu ñu tàggatee seen yaram, mu tabaxal leen ko te Yàlla tax. Suba mooy inauguration bi incha Allah rabbi, ku ci mën na nga ko teew wala nga ñaanal ko jàmm. Elimane Lam ñëpp xam nañ ko ci lu baax, gis nga jumaay Tiwaawan bi lu ne la ciy daj, barki démb 100 millions la ciy yëkkatiwaat joxe, di tabax ay jàkk, tabax ay juma. Sala Sow it nit ku baax, nekk gor, di doomi gor, yaa may dégg, jëkkëram tamit baax tabe ba pare, jëkkëram tamit di gor. Sala Sow man ñëpp may témoin ci moom ci lu baax, xam ko ci lu baax, ci wax lu baax ci réew mi. Moom nag dafa tooñ boppam, tooñ boppam weesuwut ngay jëflanteeg ñoo xamante ne nii duñ wax dëgg, duñ def dëgg. Maanaam réew mi liñ fi nekkee bañ nañ ko ba sax kër gun dëkk sax nee nañ amuñu ko. Maanaam caution 3 mois 6 mois na ni yor, ñëw jox la ko, tëdd sa kër 2 ans, yéeg ak yow wàcc visé génne leen, ñu génnaat dem. Buñ paree lijjantiwaat caution 3 mois wala 6 mois, duggaat ci geneen kër. Noonu lañuy def, noonu lañu jàppee seen àdduna. Man ñooñu Sala Sow dafa tooñ boppam, parce que ñooñu warul am lu mu wax ak ñoom wala ñu mu seq ak ñoom, rawatina ki nga xamante ne ni fii nañ ne dafa jël ay caleçon buggaan fëgg moom yi 3 heures du matin guddi, jël ko jox ko ne ko lii sa jëkkëru ko fàtte sama kër. Man kooku dinaa jëflante ak moom ku mel noonu. Su may jëflante damay jëflante nit ku baax, nan waxante dëgg. Moo tax Wally Seck tey def na erreur de, def na erreur bu rëy, parce que Aliou Seck moom mooy papaam, mooy léppam. Buy dugg fenn war na ko mën a xool, waru ko bàyyi mu dugg n'importe où. Waaw, loolooy dëgg. Réew mi nan wax ci loolu, nan bàyyi naafeq gi tey wax dëgg, loolooy dëgg.
Ñu naan mariage gi jàpp nga lu ci baree baree bare am na ci, waaye ñàkk waxtaan def ci am.
Ah, mariage su jàmbur daal man sama yoon nekk ci, waaye daal nit daal buy demee bay takk soxna war naa xool bu baax fu muy takk soxna ci jigu baax. Mais boo dee borom xam-xam yi dan na booy takk jigéen, bu fekkee ne ku jigéen ko ma ngay muuru baax yiw lool, nga dem xool ndey ja, ndey ja baaxut, nee nga bàyyi, parce que doom ja ndey ja da koy fekki. Bu fekkee ne da nga gis doom joo xamante ne nii xale boo xamante ne bëgg nga koo takk, muy paccal di sol tubay di dem ci boîte di def na ko su dul noonu, nga dem këram fekk ndey ja baax, borom xam-xam yi nee nañ takkal, yàgg yàgg ndey ja. Yaa may dégg? Wante nag koo xamante ne nii chaque jour ñu naan la nii nangam nii nangam, nga dem dugg fa takk fa, lu la ci dal yaa ko teg sa bopp. Wally Seck takk na jabar ba ngénte te kenn réew mi yënguwut. Nan waxante dëgg. Ah, am na ci loo xamante ne nii man am na ci loo xamante ne nii sax du ma ko wax sax, mais loolu c'est honte. Moo tax Sala Sow moo tooñ boppam. Sala Sow moo tooñ boppam. Yow nit ku baax nga, booy fréquenté da ngay fréquenté ñu baax.
Mais ñu naan Sala Sow nag daf koy sosal, dafa fiir bii, ndax bii fi amee rek leen gis mu génn wax ci, te ba muy neex dégguñu wax.
Ku yëkkati 50 millions jox la, jënd jamaa buy jar presque 7 millions jox la, jënd bàggu or buy jar 3 millions et quelque jox la, tissu valeur 30 millions jox la, 10 millions kaas. Kooku nit ku baaxul du ne def loolu. Yéene la. Ah, da nga koo tooñ, mais moom moo tooñ boppam. Li ma la wax rek, Sala Sow moom moo tooñ boppam.
Waaw. Li ma gisee ngay wax dafa mel ne nag da nga féete ci Sala Sow, moo tax nga koy défendre. Sëñ Bada, ñu ci bari dañoo jàpp ne xeexukaay nga, maanaam ku ci am problème rek sëñ Bada lay woo mu yokk cool yi, ndax fitam am na ñuy xalaate noo ko gisee.
Ku la wax loolu?
Dama dégg nit ñu ci baree bari di ko wax.
Ah déet, wax da nga koy ñeme nga. Bu la amee ku la wax loolu da ngay taxaw nga wax ma.
Dama gis nga yokk Adamo ngeen am relation bu nice, te Adamo ku ne xam na mbiram, gars yi xam nañ ko, à chaque fois lu am rek da ciy génn wax. Dama gis ngeen am relation bu nice yéen ñaar, est-ce que dana lay xam ne Adamo doxee noonu nga bëgg?
Non, Yàlla tere, kooku ku bon la. Adamo doomi xaraam la, sequ ma ak moom dara, nit ku bon a ngoog. Kooku du ma ko may dara, kooku amuñu benn relation ma ak moom. Nit ku bon a ngi noonu. Kooku man boo dee tudd turam sax damay tàng. Kooku nit ku bon la, kooku sequ ma ak moom dara.
Mais xarit la woon temps yële.
Non, mës sa nekk sama xarit. Adamo mës sa nekk sama xarit. Kooku du ma wax ci moom koo xam te ne ay data koy lay génne, loolu la amee buzz, loolu la ko nit ñi xamee. Man ci lu baax la ma nit ñi xamee, défendre nit ñi. Man damay wax rek te Yàlla tax. Man xawma Sala Sow, xawma keneen ki, man xawma ko, mosuma koo gis, mosuma ko teg bët, mais damay wax rek te Yàlla tax. Réew mi, mbir mi ni mu demee, ñëpp teg nañ seen bët, ñëpp xam nañ ne Sala Sow dañ koo tooñ, dañ koo xeexee, maanaam dañoo jël vengeance ci moom, parce que xam na ne moom mënatul jot ci Sala Sow. Sala Sow bàyyi na ko àdduna ak àllaaxira, mu yëkkati di woo Sala Sow fu ne pour bëgg a jubóog Sala Sow, dem ba mu jaral ko mu yëkkati xaalis lu toll ak 30,000 dem ci yaayi Sala Sow, tuubal Sala Sow, ne ko Sala Sow nag ma jéggal. Yaa ngi may dégg?
Dama ne yaay Sala Sow nag ma jéggal na, waxal Sala Sow mu jéggal ma, dama bëgg a àndaat ak moom. Mel na meloon démb, ndax xam na ne Sala Sow intérêt la, ku ànd ak moom ku ne da nga ciy gis sa bopp saa su ne, parce que moo mel noonu, moo toll noonu. Yàlla def ñu yaayam juboo leen, parce que ndey ak doom dañoo jege. Bi ñu leen juboolee ci leen la ko léegi man comme sama doom ji moom laa la ndeyal, dama la koy ndeyaleel, yow rek yaay première ndey. Noonu la kaa bi demee. Bi mu ko ndeyalee moom it mu bëgg koo sagal, bëgg koo jàppale, indil ko xaalis bu toll noonu. Ndekete moom loolu lépp deal la, da ko doon dóor deal pour indi ko ci géew gi pour sewal ko. Moo góor googu waajooju nga xamante nii du ma tudd turam, borom ween xaw ma ko, laaj naa la ko, borom ween yi, góor dina yore ween. Ah man yaa ko wax de, xaw ma de, waaye daal moom na ci góor jigéen ñi génn rek ci diggante bi, mun ci génnee rek mu neex, waaw.
Ñu bëgg waxtaan ci mbirum showbiz, ñu gis Wally Seck dem mu def benn clip bu nice, invité ci jànkat yi, ñu ci baree bari nag am critique yu ñu ciy wax. Noo gis relation ba moo ak jànkat yi?
Waaw, loolu mooy Cheikh Wally Seck la ak Cheikh Mbaye. Waaw, Cheikh Mbaye moom daanaan la, wax dëgg yàlla. Te it clip boobu man maa ngi koy gis boobu ba léegi sax, gis naa ne tamit wax dëgg yàlla dama koy rafetlu rek, lu rafet la, parce que wax dëgg yàlla rawatina ci weeru safar gi ñu nekk nii, mu tourné ci ku mel noonu, loolu neex na, am na solo, parce que loolu yëg-yëg la daal. Wally kon bu bàyyiwutoon xel ñooñu tourné ak ñoom clip. Te it maa ngi damay chaque jour damay gëm ne Wally Seck ku bëgg maam Cheikh Rafal la, parce que taalibi maam Cheikh Rafal la. Da ngay gis ne chaque jour loolu lay woote woo. Waaw, kon bu defee lii, rawatina ci période màggal gi, 18 safar gi, kon damay jàpp ne ma koy rafetlu comme ni ko ñëpp rafetloo. Di ko ñaanal nag yàlla na ko yàlla musal ci cat, musal ko ci saytaane, moom Wally ak ñi mu àndal ñëpp.
Mais nooy waaj a màggal?
Waaw, li ma koy waajee maa ngi nii, ah man de waaj naa, jekk naa ba pare, incha allah. Paasu màggal xam naa semaine prochaine laa koy commencé joxe, incha allah rabbi. Wut naa ñaari bis, am naa juróom-ñaari nag, parce que ku nekk ñu bari samay nit jox nañ may nag. Waaw, noonu laa koy waajee daal.
Sëñ Bada, ñu am mbégte bu baax ak kontaan ci dalal bi. Sa mot de la fin lan lay doon?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek, di leen wax ne jamono ji moom wax dëgg yàlla réew mi neex na, am na jàmm. Waaw, yàlla na jàmm ji yokk rek, barke alxuraan. Waaw, loolu la. Maa ngi leen sant bu baax, jërëjëf.